Fi baabi kulli daarihi. Nee na téeréem ba tamit daa na ko xaatima, def na ko bind, def na ko wàccee ci bépp buntu kër sëñ bi, bépp kër sëñ bi nee na def na ko jàng. Mu ne kulli yawmin arbaa, bés bu nekk nañ ko jàng ñeenti yoon. Arba maratin, mu ne maratayni ba'da subhi, ñaar yoon dañ koy jàng buñ jullee suba ba pare. Wa maratan ba'da suhri, buñ jullee tisbaar ba pare jàng ko benn yoon. Wa maratan ba'da xashri, buñ jullee takkusaan ba pare jàng ko benn yoon. Nee na wa fi layla jumaat nag sab'a maratin, bu fekkee ne bisub ajjuma la, guddi ajjuma la moom, nee na juróom-ñaari yoon la ñuy jàng kaamil boobu noonu. Wa amal fi kitaabatin fa kullu xaafisin katib ay xusnal xat. Nee na bu fekkee ay bindkatam la, képp koo xamante ne mokkal nga, wattu nga alquran yi, nee na danga ko bind, waaye nag mbind mu rafet nga koy bind. Waaw, xusnal xat, nee na mbind mu rafet nga bind, mbind mu rafet nga ko bind. Alaqatu cheikhi bil qur'ani wa in kanat bahran la yudriku ahmaquhu aw yuxiituhu bi sawalihi aqla basharin, ila anna fi kitabatihi isaratun ila baxdi aljawanibi allati tabalwarat fiha hadihi alalaqata wa minha muahadatuhu maa alqur'ani, ndeysaan, maa llahi xala tamashukin bil qur'ani baxdama tabayyana lahu bi shaklin yaqiniyan anna sawaba huwa iltizaamu bil qur'ani karim wa sunna. Waaw, nee na nag mel me relation wala diggante wala mbokk bu am diggante alquran ak Sëñ Tuubaa, nee na kon géej la, kenn mënu koo melal. Nee na sax ñiy suub wala ñiy dugg ci biir géej mënuñoo xam tefes ga comme tàmbale comme yem, mënuñu ko xam. Nee na xelum nit moom àggu ci diggante sëñ bi ak kiyam. Waaye nag fi kitaab yi isaaratun, bind na ay téere yoo xam ni ila ba'di jawaanibi allati tabalwarat fiha hadihi al alaqa wa minha. Nee na daal téere yim bind ak yooyu comme xasida yi nga xam ne seen daanaka xasida gu mu bind mujjantel ba xasida alquran la cay wax. Xasida gu mag bu mu bind, bu gudd bu mu bind, ñaare mujjantel alquran la cay wax. Nee na ci loolu dong lay mën a sukkandiku daal pour mën a indi sun yi ñu mën a sukkandiku ci Sëñ Tuubaa ak alquran, waaye
Sëñ Bamba yaa nu man.
Nee na muaadatu ak kóllërante moom alquran maallahi ba mu waxee sama borom maallahi xala tamashukin, ba mu xamalee sama borom ne ko kat damay jàpp ci alquran ba dama tabayan na lahu, ba mu ko leeree na moom, ginnaaw ba nga xam ne leeree na ko moom bi shakklin yaqini, amul sikk sàkka ci ne an na sawaaba nekk ab yool huwa ihtisaam, mooy jàpp ci alquran ak sunna. Sëñ Tuubaa nee na dafa digaale ak sama borom ne ko jàpp naa ci alquran ak sunna, te boobu fekk na mu leer ko ne moom Sëñ Tuubaa ne amul benn yiw wala benn ci lu dul jàpp ci alquran ak sunna daal. Nee na ca la wax saa borom ne ko jàpp naa ci alquran ak sunna. Moo tax mu daan ne uxaahidullah ala axsil kitaab bi xidmatin lil Mustafa babi sawaab. Déeyaa digaale na ak sama borom ci ne ko dinaa jàpp ci alquran ak ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam mooy buntu xéwal. Mu ne saxara li anna ixtisaama bil kitaab, leer na ma ne man Sëñ Tuubaa, man li ay baytam la, leer na ma ne man Sëñ Tuubaa naka aw yiw akub yool daal mi ngi ci jàpp ci alquran wa bi xadiis Mustafa ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te huwa sawaab, loolu moo aw yiw. Mu ne wajjahtu nag dëgmal naa wajhiya lil alimi bil kitaab, dëgmal naa sama borom subhanahu wa taala ci alquran karim saa xismatin, te loolu mooy boroomu musale mimma ci lépp loo xam ne yu addi dana gaar li xitaab jëm ci yeddaange. Ci la wax na nag jaxalu qur'ani wirduhu wa unsuhu fi waxsi wa daliluhu fil qurba. Ndeysaan, nee na def naa alquran daal muy sama wird, def naa alquran muy sama wird, tamit moo may wéetale waxtu ma wéetee, waaye tamit mooy sama tegteel waxtu ma nekkee ci tumuranke, waxtu ma nekkee ci tumuranke mooy sama dalil, ci moom laay delluwaat. Ndeysaan, mu ne jaxaltu kitaaballaahi wirdi, def naa wird mooy loo saxal di ko def rek, nga xam ne waxtu woo jotee nga bàyyi la nga doon lépp dem def loolu, loolu moo tudd wird. Moo xam julli la, moo xam ñaan la, moo xam jàng dara, moo xam nga yor benn xasida di ko jàng, waxtu woo jotee rek nga jëm def ko, loolu moo saxal ga nga koy saxal, loolu ñu woowe wird. Moo tax mu daan nag def naa man jàng, def naa alquraanu karim daal muy sama wird.
Wa abqi bi tartilihi ma sirtu isaara lii rabba. Te maa ngi yaakaar ci jàng goog yi ma koy jàng ne moom sax ci lépp lu ma soob rek moom dana ma ko te dafa mujj sax moom alquran doon sama baay la. Loolu waaw, isaara lii rabba, mujj na man sax alquran nekk sama baay. Nee na xiyaadatu naasi bil quraani ila rabbihim wa hidaayatan ashaabihi bihi. Mu daa da alquran moom mi nag ci laa wommati nit ñi jëme leen ci suñu borom. Wa hidaaya ci laa gindee nag ashaabihi samay àndandoo bii ci moom alquran moom. Waaw, nee na alquran ci laa wommat nit ñëpp jëme leen ci alquran, te nag ci noon yi ci la wommati nit ñi nag jëme leen ci suñu borom. Waaw, ci tey ji ci la gindee ay àndandoom, ay saxaabaam ci la leen gindee. Moo tax mu daan ne quraanu rabbi laa abqi bihi badala bihi aquudu ila rabbil waral ulama. Mu ne quraanu samay borom ji daal du dañ mukk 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 bi mu ko di ko wutal ndonu mukk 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 wala lu koy remplacer. Bii ci moom alxuraan jooji nag ci laa wommate borom xam-xam yi jëmale leen ci sama borom, ci laa wommate borom xam-xam yi jëmale leen ci sama borom. Mu delluwaat bii ci moom alxuraan jooju kat zaala xam mi xëy na am surtout xodda waxtu wa nga xamante ne nii nag jàpp naa ci alxuraan daal teel sama njàqare daal dañ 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 ba set wicc. Sa uhdi bihi nafsi, nee na ci laa wommat ci sama bopp nag, waaye nag wa uhdi bihi sax ba ci laay wommat nag ñi ma àndal. Waaw, ci laa wommat sama bopp, ci laay wommat ak ñi ma àndal. Mu ne alxaatim lil xitaam hakada najidu anna ihtimaama acheikh alxadimi radiallahu anhu wa xalaqatahu bilqurani tabalwuran min xilaali mumaarasatihi alilmiyati wa kitabatihi wa bifadli mawqifihi hada uniyat atariqata almuridiyati munzu ahdina al awal alayhi salaam bi xidmati alqurani amalan wa bi tawjihatihi wa taalimihi wantasarat natijatan lidalika maahidi qur'aniyati allati yusrifu alayha shuyukhu tariqata wa abnaiha fi lqura walmudni ala haddin sawa wa yataxarraju minha sanawiyan mi'atu min alxaafisati. Wastaharat madaris qur'aniyatun ariqatun fi kulli biladi wa ardiha tuwazilu masira ala darbi salafi salih. Fa anna bismi xaasatan wa bi ismi sahadati abrari aamatan namudu aydina ila jamii almuslimina bi an yasiru fajasa ala hasihi shayri fajasa allahu cheikh alxadim wa fi xalqihi barakati alqurani wa fadla xidmatihi. Amin. Koor gi.
Neex na lool.
Daa guddee koor gi de. Mujjant bi moom dafa wax ne fa annaa sama bis sama tur ak turu saxaadatul abraar yëpp namudu ñu ngi tàllal ci la ñuy tàllale nag ay dinaa suñu loxo ila jamii muslimina ci mbooleem jullit ñëpp bi an yasiiru ci ñu dox ala xaasi sayri ci dox ji Sëñ Tuubaa doon dox nii.